Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp baax te di leen sant, leen gërëm. Népal, limu bu ña ca faatu, buñ sukkandikoo ci bilan bi nga xamante si ni moom lañ mujjee def, ñoom seen kilifa ya, ministère de la santé ba, xam leen nañu man na fi ñu toll nii 72 morts. Ñu calculer lépp, man mujj na mat 72 morts. Li ko waral nag mooy dafa am ñoo xamante si ni dañoo faatu woon te gisuñu leen, ndax bi seen l'équipe, seeni équipe de recherche yi, bi ñu continuer seen liggéey, dañoo dem ba récupérer ay corps yoo xamante si ni dañoo faatu woon, nekk ci ay centres commerciaux ak yeneen bâtiment yoo xamante si ni ci manifestation, jamonoy manifestation yi ci lañ leen yàqoon. Bi ñu continuer seen recherche boobu nag, ci lañu gis nit ñooñu. Moo tax fi ñu toll nii lim bi àgg na 72 morts. Waa taliban yi nekk foofu ci Afghanistan, démb annoncé nañ ay waxtaan yoo xamante si ni ñu ngi ko doon amal ak ay envoyé spécial yu américain yi ci lu jëm ci doomi américain yi nga xamante si ni waa Afghanistan dañ leen a jàpp, téye leen foofu. Waxtaan yi nag ci naka la ñuy def ba ñu bàyyi ñooñu ci la aju woon. Léegi nag ñoom annoncé nañ ne doon nañ amal ay waxtaan ci américain yi ci naka la ñuy def bu bàyyi ñooñu. Gis naa nag Marco Rubio, mi ministre des affaires étrangères Amérique bi, di wax naan ci lu jëm ci l'échange des prisonniers yooyu moom décision bi day dellu ci président Trump ak nangam nangam. Waaye en tout cas daal, buñ sukkandikoo ci Associated Press, moom wax nañ ne ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk, américain yeeg waa taliban yi, danañ bàyyi ku ci nekk say moroom ña nga jàpp ci sa moroom, dana am ñu ci bàyyi. Waaye nag waxuñ comme leeralu ñooñ ñu war a bàyyi ñan lañ, lan mooy seen identité, wala lan moo taxoon ñu jàpp leen ak yooyu yëpp. Mois de mars bi ñu génn nag moom bi passé, am na ci benn américain ko ku yor nationalité américain koo xamante si ni taliban yi moom bàyyi woon nañ ko ginnaaw bi ñu ko jàppee, nga xamante si ni dafa ñëwoon foofu wax ne touriste la. Ñëwee foofu ci Afghanistan ci lañ ko jàppoon. Après ñu mois de mars lañ ko bàyyi. Démb gouvernement wu Venezuela bi ñoom wax nañ ne benn destroyer bu Amérique foofu ci géej gi intercepté na benn bato boo xamante ni waaw Venezuela ñoom ñoo ko moom. Bato boobu nag nee nañ pour rëbb la foofu ci seen géej googu nekk ci zone boobu, géej économique googu nga xamante si ni biñ leen dogalee kii téye nañ leen lu mat 8 waxtu yoo xamante si ni ñi ci nekkoon ñoom nga xam ne ci seen communiqué ñoom ministère des affaires étrangères wu Venezuela bi dañoo jàpp ne loolu américain yi def jaarul yoon ak tooñ la goo xamante si ni amuñu droit di def loolu. Dañoo jàpp ne juróom-ñeent nappkat yooyu ci nekkoon ñooñu moom nekkuñ benn menace ci ñoom. Nga xam ne ñoom, comme ni ngeen ko xamee rek, seen diggante moom jamono yi yëpp neexul. Gis ngeen sax jamono semaine ba ñu génn, américain yi ci seen attaque boobu ñu defoon ci benn bateau Venezuela ba 90 fukki nit ak benn bokk 11 personnes daal ci faatu. Loolu li wane ne dañ leen a tooñ. Administration Trump dañ doon wax naan ndax kat li tax ñu def loolu si cible kii boobu, dañoo sëfoon ay affaire drogue yeeg yooyu di ko yóbbu foofu ci États-Unis. Li wane ne dañuy tappale mooy ñoom indiwuñ ci ay information yu leer nañ daanaka lu wees yooyu ñu ci wax yu leer ci attaque boobu, malgré que am na ci ay membre sax yu bokk ci congrès bu Amérique bi. Ñoom ñu ngi leen doon laaj li wane li justifié jëf jooju nga xamante si ni moom la ñoom Trump def.
Def waaye daal taxut ngeen ci wax lu leer. Te ñoom xawma luñ bëgg gaay yi, xawma dañ leen tiital, xawma dem kii. Nee nañu sax fi mu toll nii gis nañ juróom avion chasse américain yooyu F-35 yi, gis nañ ko tamit, yoo xamante si ni gis nañ leen ñu wàcc foofu ca Porto Rico ci samedi ji. Pakistan nag, loolu attaque boobu ma fi doon wax démb boobu fa am ba 12 nit faatu ci. Léegi nag naqare na leen trop ba ñenn yenn ci réew yi sax ñi leen ma saw. Waaye nag ñoom seen premier ministre bi dafa wax ne, Shahbaz Sharif dafa wax ne ñoom danañ continuer, ñee danañ fay goo xamante si ni ku métte métti la doon ci kilifa yi terroriste yooyu ak ñi nga xamante si ni ñoom ñoo leen jàppale ñuy def attaque yooyu ci Pakistan. Nga xamante si ni nee nañ daal danañ fay ci ñoom bu baax a baax. Ñoom waa Pakistan seen télévision bi nag daal di wax ne dañoo wax ne kilifa yooyu, maanaam jëfi terroriste yooyu, ñoom niñ ko waxee ak ñi leen di jàppale, ñoom dañuy def ay attaque foofu ca Pakistan. Seen rajo bee ko wax. Te ñoom seeni foofu ca territoire Afghanistan googu ci taqalool, foofu la ñuy bàyyi ko def seeni activité terroriste foofa ca kii. Mu daal di wax ne nag gouvernement bi ñoom wax nañ, ñoom wax nañ gouvernement Afghanistan bi nga xamante si ne taaliba yi ñoom ñoo ko jiite, wax nañ leen lu leer nañ: benn, dañuy tànn di jàppale ak xawaari ji, mooy mouvement taliban yi nekk foofu ca Pakistan, wala benn ñu taxaw ci côté gouvernement Pakistan bi. Ndax seen rajo bi, ndax nee nañ gis nañ ne daal Afghan yi nga xamante si ni ñoo dugg foofu, ñoo dugg foofu ci seenum réew, bàyyi ko foofu ci Afghanistan di dugg foofu ci seenum réew di Pakistan, ñoom dañoo laale ci attaque boobu. Nañ ñoom seen rajo bi nee nañ lii day wane ne rek waaye daw làq Afghanistan yi nga xamante si ni nañ fa duggee xëy na jaarul yoon, ñoom dañ lay war a delloo seen dëkk. Ba tey ñoom waa Pakistan ñu daal di wax ne ñoom duñu nangu benn politique wala benn ay fausse information yoo xamante si ne dañ koy joxe ci lu jëm ci mbiri terroriste. Mu daal di wax ne bépp personne, képp koo xamante si ne ngay yombal xawaarij yooyu, xëy na mouvement taliban yu Pakistan la bëgg a wax, wala sax ña leen di jàppale ci wàllu seen ñi leen jàppale ñuy def wàllum terrorisme te ñu ànd ak Inde, ak képp koo xamante si ne leen di défendre, ñoom dañuy jàpp ne li ñuy def ci nga bokk, te buñ dee fay yéen ñëpp, ñoom ñëpp la ñuy fayu. Moom premier ministre bu Pakistan bi nag ak seen chef d'état-major bu armée bi demoon nañ ci dëkk bi nga xamante ni fa lay fay xewee, ba def nañ fa réunion boo xamante ab réunion bu mag a mag ak kilifa yi armée bi ak yenn kilifa yi, ci xool nag la ñuy def ba xeex yu mel noonu. Ba tey ñoom tamit participé nañ ci salatul janaasa, julleeg néew gi nga xamante si ni dañ ko doon defal ci ñi nga xamante si ni ñoom ñoo faatu ci yëf yooyu. Dem nañ ci hôpital yi tamit, ñi amee ay gaañu gaañu ci hôpital te nekk ci hôpital ndax affaire bi, ñu seeti leen. Armée Chine bi, armée chinois bi, ñoom ñoo ngay dànkaafu waa Philippines contre toute provocation, pour ñu wattandiku ay mboolem provocation yi. Ba noppi nañu wattandiku tamit di gën a aggraver tension yi nga xamante ni moo tax seen diggante, ndax loolu ñu ngi ko wax ci jamono yi nga xamante ni ñoom ñu ngi doon amal ay patrouille de routine foofu ci seen mer méridional bu Chine bi. Ci la porte-parole commandant du théâtre sud bu armée populaire bu Chine bi daal di xamle lool. Fan yi sax, fan yi passé, américain yi doon nañu wax ay exercice maritime yoo xamante ni ñoom américains yi ak waa Japon, Philippines doon nañ ko seq, doon ko def li commencé le 11 jàpp 13 septembre bi. Corée du Nord moom, Corée du Nord Seen président bi, rakkam ji xawma magam, sëram boobu rek ci kàttan, moom ma ngay critiquer ba tey exercice militaire yi nga xamante si ni nee nañu waa États-Unis dañ koy def ak Corée du Sud ak Corée du Nord ak Corée du Sud bokk. Exercice militaire yi nga xamante si ni États-Unis, Corée du Sud ak Japon, ñoom ñett réew yooyu nee nañ dañ koy def. Ma ngi leen di dànkaafu di leen xamal ne yooyu ñuy def noonu, exercice militaire yooyu ñuy def, mën naa indi ay mbir yu négatif, ay jeexit yu négatif ci ñetti réew yooyu. Ndax gis ngeen Corée du Sud, ñoom seen armée bi ñoom ñoo ko annoncé woon, wax ne danañ ànd ak seen allié yooyu, Japon ak États-Unis, pour def ay exercice yooyu nga xam ne si ni moom lañ def chaque année. Chaque année mu war a commencé altine, war a jeex àjjuma bi ñu jëm. Ndax rek nangam nangam wax ci li tax ñu di ko def ak yooyu yëpp. Nga xam daal États-Unis yéen a ngi koy gis sànq, yéen a mu dégg ma di ko wax ci mbiri Chine ak Philippines, yéen a ma gisaat ma di ko wax fii tamit ci côté bi. Déggoon ngeen ma di ko wax ci Venezuela. Nga xam ne moom lu ne rek dara ci dugal loxo moom. Waaye nag xëy ñoom xëy na mënees na leen a comprendre ci benn côté daal, ndax ñoom daanaka seen àdduna bépp, seen doole jëpp leen ko may rek mooy ay tappale ak ay roof fii di complot yooyu. Daanaka yooyu ci lañ jaar ba taxaw. Ginnaaw ci lañ jaar ba taxaw nag, kon forcément kon xëy na buñ bëggee continuer di am doole moom, seen doole ci xëy na ci yooyu lañ bëgg kon di jaar. Donte nag léegi jamono changé na, waaye teewut ñoom toujours logique boobu la ñuy gis, gis-gis yooyu la ñuy am ñoom, ndax ñoom daanaka ci loolu lañ taxawee. Iran, seen ministère des affaires étrangères bi ma ngay ñaawlu communiqué boobu nga xamante si ni bërki démb ci àjjuma ji waa G7 dañ ko génne, di ñoom Amérique, ay Grande-Bretagne, France, Italie, Allemagne, Canada, Japon ak seeni partenaires yi ku ci mel ne Australie, Nouvelle-Zélande. Wax na ñoo ngi ñaawlu lool yooyu nga xamante si nii moom lañ wax, bay wax ne yooyu yëpp ay information la yoo xamante si nii dara du ci dëgg, du dëgg. Mu daal di ba tey ministère des affaires étrangères bi ñu daal di wax ne communiqué yooyu nga xamante si nii dañ koy génne da ci wane noonu guñ noonu Iran. Nee na liñ ci jub rek mooy jéem a soppi attention bi nga xamante si ni jéem a changé xelu nit ñi ci crime yi nga xamante si ni bu dee siècle bi, crime yi moo ci gën a rëy, crime yi nga xamante si ni moom lañ def foofu ci Palestine. Nee nañ bëgg a wëlbati xelu nit ñi pour ñu bañ a bàyyi xel loolu, loolu lañ ci jublu ci ni ñu waxee. Ndax Israël fi mu toll nii lu ne rek mu ngi koy def ci kaw palestiniens yi, di maanaam di créer ay guerre ci seen zone boobu. Te nee na ministère bi, waa ministère bi nee nañ te loolu lépp réew yooyu di tuumal Iran ñoom ñoo leen ñoo ci jàppale Israël. Wax na ne tuuma yooyu ñu leen tuumal nag lu foos la, dara du ci dëgg. Mu daal di wax ne waa États-Unis ak yeneen membre yi bokk ci G7 boobu, ñoom kay fi ñu toll nii waruñoo wax dara. Ñoom fi ñu toll nii dañ leen a war a sanctionné, atte leen ci sécurité bi nga xamante ni moom la ñuy yàq ci seen région boobu ak si ba ci intérêt li ñu yàq ci àdduna bépp rek. Loolu dañ leen cee war a régler. Ñu fàttalee ne li tax ñuy tontu loolu waa Iran, bërki démb G7 dañoo génn ay tuuma wax ne service de renseignement yu Iran yi ci année yu mujj yi, xëy na sax jamono yi paas njëkk nañoo wax lu mel noonu, waaye dañoo waxaat lu mel noonu rek. Nee nañ dañuy jéem a def ay opération di jéem a enlever ak di harceler ba ci sax di rey ay opposants politique yoo xamante si ni ña nga ci yeneen réew ci àdduna bi. Te nee nañ loolu day violer souveraineté réew yooyu service de renseignement yu Iran yi di defee loolu. Ba tey seen communiqué ñu daal di wax ne activité Iran yooyu sax dañ ci jéem a fexe pour di jéem a am ay information personnelle ci journaliste yi ak di ko publier. Maanaam ñii daal waa Israël gi la ñuy wax, ñoom moom la ñu war a wax. Xëy na Israël sax ñoom seen biir xëy na seen opposants yi bopp mën nañ leen bañ a sonal ak yooyu, maanaam Dafa nekk di opposé wu. Waaye ñeneen ñi nekk ci àdduna bi ñoo xam d'accord ñu ak Israël moom, yii Israël da leen koy def. Ñoom ba côté boobu boomul jàmm. Comme kan laa dégg mu di ko wax sax, président Malaisie xaw ma seen premier ministre bi moom moo wax loolu. Malaisie wax na ne Israël rek fi nga ci benn semaine jàpp 2 semaine rek, juróomi réew yoo xamante si ni attaque Israël dal na ci seen kaw. Ndax nee na ci 2 semaines yi rek dal na ci Palestine, dal ci Yaman, dal ci Syrie, dal ci fan la ci tegaat, Liban ak Qatar. Waaw, yaakaar naa loolu wax nga xam ne moom mooy kii, waaye gars yi nanguñoo gis loolu. Gis ngeen sax ay sanction ba fi ñu toll nii nanguwuñ ko, réew yu mag yooyu daanaka nanguwuñ koo teg ci kaw Israël, réew yooyu ñuy tudd, alors que Russie dañ ne prix dib rek ñu ne dañ koy sanctionné. Donc kon mbir maa ngoog rek, li ñu tuumaal Iran moom nekkul ne dañ koy soog a tuumaal, ndax gis ngeen jamono yee paas ñëkk nañ koo tuumaal ba gars yi weddi waatoon ko nangam nangam, tey ñëwaat nañ dinañ ko tuumaal. Mbiri Russie ak Ukraine, président Amérique bi moom Donald Trump dafa wax ne moom pare na pour tegaat sanction yu gën a métti ci kaw waa Russie, waaye nag ci condition mooy la condition ci sartu, maanaam réew yi yu bokk ci l'OTAN ñu daal di matal lenn ci sart yi. Bokk na ci lenn ci sart yooyu nga xamante si ni dañ ko war a matal pour ñu moom mu jëlaat sanction yi métti teg ko ci kaw Russie. Bokk na ci nee na arrêté di jënd pétrole Russie bi nga xamante si ni am na ci ay réew yu bokk ci l'OTAN ba fi mu toll nii dañ koy jënd. Loolu la wax moom Trump. Ginnaaw nag moom bi mu tege ay sanction tamit, moom président Amérique bi ci Chine, gis na wàññiwu leen dara daanaka sax, moom ñoom ñoo ci mujj yi sonn di jéem a def pexe yu ci génne. Fi mu toll nii li mu bëgg nag mooy ba tey nee na dafa bëgg réew yi l'OTAN yi daal ñu jël ay taxe douanière teg ko ci kaw waa Chine yoo xamante ne ni diggante 50% jàpp 100% lay doon ci Chine. Ndax nee na kat Chine taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Russie nangam nangam, xanaa daal dem na ba gis ne xëy na ñoom moom li mu bëgg ci Chine mënu ko, mu bëgg gaayam yi réew yi l'OTAN yi jàppale ko ci. Loolu la wax daal di wax ne moom nag pare na, bu fekkee gaay yi pare nañ pour def yooyu, moom mën nañ ko wax waxtu buñ waxtu wi, su ko defee mu jëlaat sanction yi teg ko ci kaw, voilà, ci ko Russie. Ndax nee na ci ni mu gisee moom dafa jàpp ne continuer gi nga xamante ne continuer di jënd pétrole russe bi ci lenn réew yi, nee na loolu lu yéeme la, te nee na loolu sax day gën a faiblal, doyadil position, da koy doyadil bu baax a baax sax position bi nga xamante ni ñoom dañ koy am pour di mën a négocier ak seen force bi nga xamante ni dañ koy am pour di mën a jéem a masla ak waa Russie. Xawma Musa xawma nu ma ko mën a waxee sax, am négocier boobu ak waa Russie, mbir mi da koy gën a faiblal kon li nga xamante ni ñu koy continuer di jënd pétrole russe bi. Waaye nag moom ni mu waxee, moom président Trump dafa jàpp ne ñu continuer di jënd, bu ñu arrêté jënd énergie Russie bi, jëlaat sanction yu yëkkati ko teg ko ci kaw waa Chine, nee na loolu danañ ko annuler, sanction yeeg yooyu ak arrêté gi jënd pétrole russe bi dañ ko annulé bu guerre bi jeexee. Ndax nee na loolu liñ koy doyee rek mooy pour jeexal guerre bi képp lañ koy doyee. Attention gars yi de, bu leen Trump convaincre bañ dugg ci lii tamit, guerre bi mën naa jeex pour ñu teggi sanction yeeg yooyu, ñuy dugalaat seeni condition yoo xamante ni gars yi duñ ko nangu ak yooyu. Waaye daal noonu la ko waxee moom Trump. Ñoom nag teewul nag Union européenne lañ daan jël ci jënd ci waa Russie, surtout gaz bi sax, gaz naturel bi dafa wàññi ko bu baax a baax, ndax 2022 googu avant yëfi dikk yi 45% ci lañ daan soxla ci gaz naturel russe bi la daan bàyyi ko. Te nee nañ ci année bi moom yëfi 45% yooyu dana wàññi ko ba àgg 13%.
Nag Trump dafa jàpp ne 13% yooyu wàññiku googu muy wàññiku ba 13% sax, loolu dafa tuuti, war naa gën a mën a wàññiku. Tey président Ukraine Volodymyr Zelensky wax na ne tamit am na ci drone yu waa Russie yoo xamante si ni def nañ ay attaque ay zone yu wuute foofu ca Ukraine, ba nee na sax laalaale nañ ay réew yooyu, lenn ci réew yi nga xamante si ni dañoo bokk ci l'OTAN, ndax nee na fi mu toll nii waa Roumanie sax dañoo mujj obligé jël seen avion de guerre yi naawal ko pour intercepter ay drone yi Russie yoo xamante si ni dañoo violer seen espace aérien bi. Lu ci violé nañ ci lu mat 10 kilomètres, ba des nañ foofu lu mat 50 minutes yoo xamante si ni drone Russie yi ñu nga ci kaw foofu Roumanie.